Xam ne xel mi ci boppam lañ bloqué, maanaam xalaatatul. Ay wahabis ko ci gis, xoola benn wahabis bu waxee waxaaleel na ñëpp. Bi daa bokkaale seen sëriñ si, da ngeen di jaamu seen sëriñ si, seen bàmmeel yi, xaalis bi ngeen di jox seen sëriñ si, seen ndaje yi, seen gàmmu yi, seen même discours. Xoola ko ci déglu, jërul ngay déglu ci de rombal. Maanaam wahabis bu doon dañoo am ay rajo yu bëri, benn rajo boo ca déglu jërul ngay déglu yi ca des, keneen la keneen ki wax lay wax, amuñ programme àdduna.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wax nga dëgg de, dëgg la.
Xaaral, boo ci dégg nag, maanaam boo xool, boo toppee benn, boo seetaanee benn xutba ci àjjuma ji tey, seetaanal ba ca des. État bi day favoriser tarixa yi, bay l'islam. État bi day favoriser tarixa yi. Ay paa boobu borom benn bët bi. Même chose.
Paa day jàll.
Ñeneen ñi jeex. Kooku moom man damay rey, état bi day favoriser. Man xamul di favoriser. Buñ xoolal nit. Ay yambar yoo xam ne nii. Man ak Yàlla. Yenn saa yi damay xoolal, yenn saa nga gis dox bu mel ni Mori ñëg fi naan la, ah, dama am ay laaj. Wax masala de. Dama am ay laaj lu ma bëggoon a laaj. Wala ku mel ni ke ca des. Was yëg fi di reetaan reetaan ama. Mu ne waaw, maanaam koo ci gis rek.
Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi, lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morceau di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ.
Duggee ci réseaux sociaux yi, da nga ca dégg benn fatwa buñ joxe ne tabaski warut borom kër gi, ñooñ kër gi la war. Mu nekk ay jiixi jaax yoo xam ne ñu bari ñu koy def ne te ñu jàppoon ne tabaski nit ki la war, ak kër moom tabaski nu mu koy waree. Loolu ba kon noo ñu layalee loolu?
Ma tontu loolu, ñëw ci.
Waaw, tontu loolu door ñëw.
Waaw. Xam nga iskaal bi am ci loolu. Ci tabaski kan la war? Mooy iskaalu bokk tabaski. Ñu bari loolu moo leen di nax. Dañuy wax ne bu dee gileem la, nangami nit mën nañ koo bokk.
Ay naam.
Bu dee xar la, kenn nit. Waaye tabaski sunna Seydina Ibrahima alayhi salaam, joo xam ne yonente bi alayhi salaam daf koo feddaliwaat. Nekkul lu war. Tabaski sunna mu akkada la. Sunna la suñ feddali. Maanaam sunna la soo xam ne dañ koo gën a dooleel. Day delluwaat sax tamit ci sunna mooy lan ci fuqahaa yi ak mooy lan ci sharia islamiyya directement.
Ci
Bu dee sharia islamiyya, sunna la soo xam te ni bu fekkee da nga koo bàyyi ngir bañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ngir bañ sunnaam, su boobaa dañ naan moom man yushaqiqi rasula, nga xam kon sunna soos kon day nekk sunna su war foofu ci sharia islamiyya. Waaye bu dee ci sunna su fuqahaa yi nag, dañuy wax ne sunna mu akkada la, sunna la soo xam dañ koo feddali ci képp koo xam te ni mën nga ko tey mu kàllaf. Ñu dégg ci nag kon ndekete, boo seetloo ixtilaaf boobu am foofu, ixtilaaf tanawu la, du ixtilaaf tadaat. Maanaam wuute la goo xam te ni du wuuteeg juyaloo, waaye wuuteeg ñàkk bokk nu ñuy waxee rek la. Ndax li leen li jaaxal ñenn ñi rek mooy mennum xar nu ko genn kër ñëpp di ko bokke, ñu yéene ci waa kër gi. Nit ki kay wax dëgg Yàlla, dundug waa këram moom la war. Dundug waa këram moom la war, moom nit ki, moom nga xam mooy borom kër gi. Su reyee menn xar, moom moo tabaski. Waa këram dugg nañ ci, waaye tax bokkuñ ko. Ndax tabaski kenn du bokk njëg gi, kenn du bokk xar mi. Waaye nag yow mii borom kër gi nag, man ngaa yéene ni man kat sama xar mi dama koy rey ngir sama kër, daal di yóbbaale ñëpp.
Mais dàqul ne keneen ku ne ci kër gi su amee mën a bëgg naa def.
Dàq ko. Keneen ku ne ci kër gi bu ko amee mën naa tabaski. Li ñuy bañ kay mooy xanaa kenn ku nekk di jéem loo mënut, ñuy puukarante wu ci biir kër gi. Xarum diw, xarum diw, xarum diw, mu mujj nekk israaf. Wa kulu washrabu wala tusrifu. Suñu borom nee na lekk leen te naan, waaye bu leen yàq. Waaye nag borom kër gi moom bu xasee tabaski, képp koo xam te nii ci kër gi nga nekk te mënoo ko, wàcc na la. Boo ko mënee nag taxul mu wàcc la. Boo ko mënee sunna la ci yow nga def ko. Boo ko mënee sunna la ci yow nga def. Waaye ñi fatwa wax ni borom kër gi bu tabaskee rek waratul kenn ci kër gi, mu kàllaf mu ne ci kër gi bu fekkee mën na ko, dagan na mu def ko. Ndax lañ cay def mooy lekk ak denc ak saraxe.
Ko mënut daal wàcc na ko.
Ki ko mën moom wàcc na ko.
Mën nañ ko yóbbaale. Mais ki ko mën moom du ko wàcc.
Ki ko mën moom du ko wàcc ci sunna. Sunna lay doon ci moom ba tey.
Ñëwal ñi ci luy.
Yéen a ngi tooñ de, tooñ nag baaxut nag. Maanaam tëkkale yaari jëm yii mi ngi mel ni Yàlla ak Yàlla, safara ak safaanu safara. Ñu koy ñaanal Yàlla suñ borom gën a yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te yokk yërmande ci kawam. Dañ ko fee tuumaaloon, diaboliser ko ba li koy dal dal ko.
Kon nag bu leen ko tëkkalee kii. Kii daa tooñoon, yoon teg ko loxo, gis yeneeni mbir. Waaye nag in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Nañ taxawaay taxawaayu laissez deux. Waaw, nee nañ dañ koo tuumaal ci wàllum terrorisme ak daa am ñenn ñu muy lëkkaloo la yu demee noonu. Comme nag daa nekk ci loxo yi yoon, nañ bàyyi yoon. Waaye nag bu ñu koy tëkkaleeg imaam na wax dëgg Yàlla bokkuñu sax. Xam nga ibaadu dafa am ak wahabiste. Ibaadu ñun ñëpp ay ibaadu lañ. Wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna ala l-ardi hawnan wa iza xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Bokkut ak waa ahlu sunna wal jamaa, astafurlah, waa ahlu sonn wal jommi bokkuñu, déedéet. Bërëde yi ak wahabiste yi bokkul ak ibaadu Rahmaan yi, bokkuñu. Déedéet, la ilaha illallah. Ibaadoo gën téeméeri wahabiste.
Xool, Sëñ Tuubaa mas nañ ko laaj ni ko nit ki bu bëggee wéru yaram ak wéru xol nu muy def ngir mën ko am? Mu ni leen wér gi yaram moom di xiif xiif bu digg doomu, bañ a xiif ba ëpp, bañ a regg ba ëpp. Boo ko defee da nga am wér gi yaram. Waaye wéru xol nag bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy maye. Kon bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay maye xol bu wér bu set wecc. Naka noonu jàng Alxuraan di ko settantal bokk na ci liy maye wérug xol. Naka noonu bari looy tudd Yàlla, sikar, di sikar sikar su bari. Yooyu yëpp nii juróom benn mbir la yoo xamante ne daa bokk ci li ñuy fóote ab xol ngir mu set. Xol bu tawat mooy ban? Xol bu tawat nag mooy boo xam ni dafa am ak dund gu ci nekk, mooy day bëgg Yàlla, di xalaat Yàlla, di xeymam Yàlla, waaye nag àdduna it nekkaat ci xol bi ba nga xamante ni lu mu xalaatoon ci Yàlla tey bu ëllëgee mu xalaat ko ci mbiri àdduna. Nga xam de loolu wolof di wax xel yaar daal, nga xam ne yisaat naan dama war a sóobu rek jaamu ji Yàlla te def nangam nangam, bu ëllëgee xel mi ne ko won ko mbirum àdduna ba la muy xalaat lépp mooy na dem wuti àdduna lijjanti ko rek. Léegi loolu mooy xol bi tawat. Xol bi tawat mooy bi nga xamante ni Yàlla ju Yàllaa ngi ci biir, bari ci lool, mu bëgg Yàlla, bëgg nangam nangam, waaye nag àdduna yi da caa feesaat dell ci ginnaaw. Léegi boo defee nag ñuy jànkoonte ñaar yooyu, bu ko defee nag xol bu tawat boobu nag benn ñu faj ko mu wér ba tawati àdduna yi dañ, Yàlla kese des fa, wala ñu ñàkk koo faj, Yàlla ja dem, àdduna yi kese des fa, bu ko defee ci dee la jëm. Yàlla liyaas billah. Waaye dana am ci bëgg Yàlla ak bëggug jaamu Yàlla lim bu takku, waaye noonu lay amee ci limu bëgg àdduna ak bëgg a topp bànneex ak lenn ci kañaan ak ku rëy ak yéem sa bopp ak bëggu kawe ak yàq ci kaw suuf, lim boo xam ne moom itam mooy doon tawat ji ci biir. Bu ko defee nag léegi benn nga faj ko ba Yàlla kese des fa, mbaa nga ñàkk koo faj lee kese des fa, te loolu bu waa ci dee la jëm. Bu defee xol boobu nag ci ñaari diggante yooyu lay nekk. Yiisaa mooy li wolof di wax xel yaar. Yiisaa xel mi da koy yóbbu ci bëgg a sóobu rek dem ci Yàlla ju leer a leer, nga xam loolu da koy dund. Yiisaa xel mi dañ ca mbir Yàlla yooyu, bu ko defee àdduna kese kese nekk ca, muy bëgg a daal ni xaaral ma jaajuwaat ngir mën a toppatoo àdduna bu wërul. Boo defee bunt bu mu ci gën a jege ci ñaari bunt yooyu rek fa lay tàbbi. Xol bu dee nag bu ñu ko waxee mooy xol boo xam ne dara ci ak dund néew ci, mooy xol boo xam ne xamul dara ci Yàlla, bëggul dara ci Yàlla, du wax jëm ci. Bu toogoon fii ñuy waxtaane Yàlla sax daf koy xatal, nu mu gën a gaawee day jóg dem. Xol boobu mooy xol bu dee, nga xam daal la koy ñor mooy bànneexi bakkani boppam, ak doonte luy merloo Yàlla la sax léegi moom bànneex boobu rek moo koy gën a ñor. Bu toogoon fenn ñu fi waxtaane Yàlla sax daf koy seen. Nu mu amee bànneex tamit baax na, bu ko amee ci nu neex Yàlla baax na, bu ko amee ci koy merloo it baax na. Nga xam daal moom leneen lay jaamu lu dul Yàlla, la muy bëgg bëgg ko ngir Yàlla, la muy bañ bañu ko ngir Yàlla, buy yaakaar yaakaarul Yàlla, ay pexe boppam lay yaakaar ak i njoj njaajam. Naka noonu buy bañit noonu, la muy joxe ak la muy xañe lépp yi Yàlla du tax. Xam ngeen ni joxe loolu dafa am jikko yoo xam ci doomu aadama la nekk, muy diggante tabeek bëgg a joxe sa alal ak jëf yu baax ni. Waaye am na ñoo xam la ca ñor Yàlla nag mooy nga def ko ngir jëmmam, sàkku ci ngërëmam. Ndax bi ñu nekk Xelkoom am na benn xale bu fa ñëw, Jóge Kaolack ni dafa am benn ONG boo xam ni ab tubaab ba ko moom, boo xam ni la muy liggéeyee mooy xale yi ñuy for ci mbedd mi, ñu di leen yóbbu ci ab béréb, di leen fa taxawu, di leen toppatoo, di leen dundal. Buñ matee jàng sax ñu jàngal leen. Te tubaab bay def loolu sax, maam du caagee ne daf koy def nii ngir ni diine chrétien daf ko ñor mbaa dara, waaye day doon bëgg-bëggam nii rek, waaye nag jublu ci Yàlla, jublu ci dara nag. Loolu daal mooy bëgg-bëggam, mooy fa xale yi ñu for ni ñu leen toppatoo, buñ matee jàng ñu jàngal leen, buñ matee liggéey ñu wutal leen liggéey. Léegi bàyyi leen, lu ñu bëgg doon baax na, bu ñu bëggee doon jullit baax na, bu ñu bëggee doon chrétien baax na.
Gis nga mbokk yi, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, amul kenn ku koy def sa aajo di tag feneen. Xam ngeen aajo? Julli ci yonante bi laa wax. Say soxla bu tolloon ne misla zabadil bahr, comme duusi géej bu ko soxla yi tolloon, del julli ci yonante bi. Moo raw papier, mooy bi gaa yi di xoosee bant yi, xam nga day xoos tilim. Booy julli ci yonante bi, noonu lay xoosee sa jëmm. Soo ne Allah, Yàlla may la. Kon aleykum bisalaati ala nabi almuxtaar, ngeen julli ci yonante bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dee leen bëril julli ci yonante bi. Ay conteneur, ay 40 pieds, ay 50 pieds, bu mu doy du doy. Foo toll mën nga ko. Yaa ngi ci oto bi mën nga ko, yaa ngi sa kër mën nga ko, yaa ngi liggéey mën nga ko. Booy julli ci yonante bi, sa xel day leer. Booy julli ci yonante bi, am nga garantie yonante bi war laa mën a ràmm, sallallahu alayhi wa sallam. Booy julli ci yonante bi, soxla boo am day faju. Booy julli ci yonante bi, loo ñaan borom bi dala koy nangul. Booy julli ci yonante bi, seytaane du la yàpp, jinne du la ñeme, iblis ak njabootam duñ la ñeme. Kon am nañu, jarul ñuy sukk ci kanamu gaay yi di tiit di toroxlu. Yoon bi wan nañ ñu ko, mooy bëril julli ci yonante bi. Julli ci yonante bi nag, bi yonante bi wax mooy salaatu ala nabi. Bu dul boobu moom beneen la, mais salaatu ala nabi mooy salaatu ibrahimiya. Mbokk, dee ko bëril. Yow mi amagul soxna, dee ko bëril. Yow mi ko am, na gën a bëri. Yow mi amagul doom, dee ko bëril. Yow mi ko am, na gën a bëri. Yow mi bëgg visa, dee ko bëril. Yow mi ko amagul, na gën a bëri. Soxla yi bëri na lool, waaye julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam du bàyyi benn soxla, ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla def muy caabi ji. Foo bëgg a dugg na, boo nee caabi karaj ubbi, dugg rek moo ci des. Kon nañ leen ko bëri la, incha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Bu dul bii bu ñu la jox dafa soj.
Ñu ne salaatu ala nabi, salaatul Ibrahima. Gis nga salaatul Ibrahima bi ngay gis ni am na ay siixa yu bari. Yenente bi, képp ku la wax ne salaatul Ibrahima kese la jàngale, kooku xamul dara, kooku jàngul dara. Dina isi siixa ba maanaam ay baat salaatu ala nabi, siixa yu bari. Soo demee même salaatul Ibrahima, yeneen jamono siixa yi dañoo ute. Léegi nag tànka siixa yi dañoo ute, demal si Buxaari de, ba tey si Buxaari soo demee da ngay am foofu bii siixa: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Gis nga, allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun. Bii hadis Buxaari moo ko isi. Nga demaat tamit, yenent bi waxaat si Muslim. Si Muslim, déglul siixa bu Muslim isi ak siixa bu Buxaari isi du benn. Même Buxaari am na fa ñaari siixa bokkuñ, ñaari siixa bokkuñ. Beneen siixa bi dangay am ne hadis boobu ku ko riwaay mooy hadis bi ma doon jàngale. Beneen bi nag, beneen bi soo demee si hadis 6357. Beneen bi nag 6000 mooy 6359 and 58. Ñaari hadis yooyu si boppam yëpp salaatul Ibrahima, waaye bokkuñ. Moo tax borom xam-xam yëpp dañ dëppoo ne bépp salaatu booy mun, boo mun a def, def ko. Da ngay gis même gars yi su ñoo julli niw, ñu ne nañ julli ñeenti kabbar, nañ julli ñeenti kabbar la. Première kabbar bi nga jàng Fatiha, ñaareel kabbar bi nga jàng salaatu ala salaatul Ibrahima. Lii yenent bi waxut ko fenn. Képp nag ku am téere fu ko yenent bi wax, isil.
Yenent bi waxut ko fet. Lu gën a baax, lu gën a mut, nga ne nañ jàng Fatiha. Te am njiiri madhab Malik sax, ñoom duñ jàng Fatiha, dañoo sant Yàlla rek, dañoo sant Yàlla rek, def ñaan gi, def salaatul Ibrahim, salaatu ala nabi, salaatu bu mënta ko doon. Boroom xam-xam yi yépp dañ d'accord ne salaatu ala nabi, lii du salaatu ala nabi. Bépp siixa boo fa def di Yàlla dina ko nangu. Waaye nag ñoom ñi nga xamante ne yenent bi lañ def noonu, ñu ne salaatul Ibrahima rek la ñoo def. Salaatul Ibrahima, Buxaari is na fa ñaari façon. Benn nga demaat tam si Muslim, déglu Muslim mu ne: "Allahumma salli ala Muhammad." Muslim nee ne: "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa barik ala Muhammad." Gis nga bii moom nii la ko isee: "Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima fil alamina innaka hamid." Buxaari amut fil alamina, Muslim isi na fil alamina. Gis nga tamit Buxaari nu mu ko isee mooy: "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid." Mu dee wax ne allahumma barik. Waaye gis nga Muslim nag nii la ko isee: "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim." Mu ne wa barik. Gis nga bii ak bale dañ ute. Même Muslim tam isi na ñaari siixa yu bokkul. Mu demaat tam moom Muslim mu ne: "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baytihim." Xam naa ne bii wahabi yi soo leen joxee saa 1 million doo musa dégg ñu ngi ko jàng, te bii Muslim moo ko isi. Parce que ne ñoom ñoo wax ne ahlu bayti amut, te dëgg la, seen sëriñ moo téye ahlu bayti rey leen, surafa wi Muhammad ibn Abdullah moo leen téye rey leen. Moo tax ne bii salaatu soo leen joxee million dollars duñ ko def. Doo musa dégg wahabi mu ne: "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baytihim, wa ala ahli baytihi." Doo musa dégg wahabi di ko, te bii salaatu Bukhari is, Muslim is na ko. Fii ngay xamee ne ñii yuminuuna bi baadin wa yakfurun, gëmuñ dara. Lépp luñ bëgg rek ñu wax ko. Suñ amoon pexe pour génnee salaatu ala nabi bu Yàlla wàccee, wallahi bu ñu amoon fii dañ koy génnee. Waaye nag bii doo musa dégg wahabi di ko. Gis nga bii Muslim mu ne: "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baytihi, wa ala ahli baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyatihim kama sallayta ala ali Ibrahima innaka hamidun." Gis nga kii innaka hamidun, Bukhari mu innaka hamidun majid, kii nag mu ne innaka hamidun kese. Lii xam-xam dafa yaatu. Te lii yëpp si Muslim la. Muslim bokk na si téere yu gën a wér gannaaw Alquraan yi, gannaaw Bukhari moo si tegu. Waaye nag siga bi doo gis wahabi di ko isi abadan, parce que amalu leen njëriñ. Soo demee, "Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala Ibrahima innaka hamidun majid." Bii la Muslim isi. Déglul bi nga xamante ne Imam Ahmad isi na ko. Imam Ahmad mu ne: "Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi, wa ala ali Muhammad." Gis nga, "Allahumma salli ala Muhammad nabiyil ummi", bii Imam Ahmad, Musnad Imam Ahmad moo ko isi. Mu ne: "Allahumma salli ala Muhammad nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun." Mu ne: "Wa barik ala Muhammad nabiyil ummi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid." Bii Muslim moo ko isi. Bukhari isi waat tam beneen siga: "Allahumma salli ala Muhammad, allahumma salli ala Muhammad abdika." Gis nga, "Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika kama sallayta ala." Moo tax salaatu ala nabi, képp koo gis ñu ne nañ julli niw bi, ñu jàng benn Fatiha, sala wax ko si ban téere la ko yeneen bi jàngal, musul ko jàngal fen. Tamit képp koo dégg di ko, na nga xam ne kooku xamul dara, kooku jàngul dara. Képp koo imam boo gis ne nañ julli niw baa ngi nii, nañ julli benn Fatiha, salaatul Ibrahima, nañ jàng benn Fatiha, first kabar bi benn Fatiha, second kabar bi salaatul Ibrahima, dem koo laaj salaatul Ibrahima dafa bari ay façon, ban la si? Aha, ban la si? Na ngeen bàyyi nit ñi. Ñii wallahi wahabi xamuñ dara. Loo jàng jàng, bu la Yàlla nattoo nga doon wahabi, sa xam-xam perte na, sa xam-xam bi maanaam dog na. Dafa mel ni ataaya nga xim ko ba pare, nga sotti gas, jël diw sotti si. Xam nga ataaya bi dafay dog. Noonu la xam-xam boo demee ba nga jàng nga doon wahabi, billahi wallahi tallahi, yow sa xam-xam dog na. Su ko defee nag, soo demee siira yi ñu ne, gis nga Julli niw bi ngay gis ni Umar ibnul Xattaab moo isi programme bi. Yenent bi am na ñum julli five five kabbar la kabbar, five kabbar. Ñeneen ñi mu julli ñeenti kabbar. Wax nañ ne sax Hamza, keroog bu Hamza génne aduna, yenent bi 70 yoon, 70 yoon la kabbar. Waaye nag tànk yenent bi dafa jiite, ñii mu kabbar ñeenti yoon, ñii mu kabbar juróomi yoon, ñii mu kabbar 70 times. Kon Umar ibnul Xattaab bu mu demee ba mu toog moo isi programme bii. Lii man maa ko wax, du yenent bi moo ko jàngale de. Te doo gis si fenn si Buxaari na nga def salaatul Ibrahima ni loolu boroom xam-xam yi dañ si ute. Waaye nag yow bu fekkente ne yow sa tubéy bu gàtta ak sa téere bu gàtta ak sa mbaxana bu gàtta, booy doo xam lu bari. Nañ bàyyi xel bu baax a baax. Fan yii rek maa ngi dégg Umar Salla benn vidéo mu ne salaatu ala nabi dafay faj, muy reetaan si biiram. Mu ne salaatu ala nabi day faj soxla, lépp loo bugga salaatu ala nabi daf koy faj, waaye gomut ko. Soo gisee nu moo reetaane sax nga xam ne kii gomut ko. Gomuñu yenent bi, ñii yenent bi lañ def noon. Su ko defee tamit nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dafa am benn bés am waaju génn ci marché bi, koo xam ne rek ci nit ñi la rek, nit ñi taxawaalu, waaye nag pas-pas ba ma ngi ko jëlee ci Arbarbahaari. Léeg-léeg loolu am, léeg-léeg nit ki di déglu pas-pas, di ko jàng ba xam ko, mu nekk ci xol bi, nga xam ne tawxiid moo ca nekk ak sunna, waaye nag yarut cër ya ba mën a bàyyi mooy Yàlla yi. Waaja daa am ko dajeeg moom ca marché ba mu màndi, mu ne gaayaa ngi de xanaa bi lay àndandooy al imaam al Barbahari. Jamono yooyu loolu lañ leen di wax, xanaa bi lay ñu ngi nii, nii lañ mel. Kookee màndi woon wëlbatiku ne ko waaw, xanaa bi lay ñetti xaaj lañ, ñenn ñi jaamu Yàlla muy julli ak woor, yooyu ci lañ sax. Benn xaaj bi ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne dañuy jàngal nit ñi. Benn bi ci des nag li ñuy liggéeye mooy toroxal saay-saay si dox ci mbedd mi, daal di yëkkati am talaata mu metti teg ko ko mu daanu, mu duma ko, ne ko benn xaaj bi lii la ñuy def. Loolu ci biir école al imaamul Barbahari la jóge. Kooku dañoo wax ne ci muxaalifoon yi la bokkoon, maanaam ci ahlul bidaa wal ahwa, waajooju mu duma ci la bokkoon. Jamono yu nekk yu mel noonu day faral di am. Kon loolu mooy boroom xam-xam bi, rahmatullahi alayhi rahmatan wasia.
Abonné leen